Faye, coordinateur GPS Touba, moom la ñuy am fii. Madiaw Faye, tey ñu gis ne yëngal ngeen Ndindi, lan nga ñu mën a wax ci seen mobilisation tey bi?
Ah, Sëñ Fallou, maam affaire yi moom, comme waxoon naa la ko, maam daanaka affaire yi moom daanaka comme li ma la ko waxoon rek, maam dañuy ñëw pour confirmer. Ñun moom dañuy gagné. Lii daa nekk loo xam ne lu mënta ñàkk la, mais kon duñ ko def.
Man Madiaw, da nga maa jaaxal nag. Yow da nga am confiance moom ëpp, dañuy gagné rek ngay wax.
Sëñ Fall, la 31 soriwul, ñooy gagné incha Allah. Maam lii nii boo ko gisee, maam boo gisee léegi nga xam ne maam ñun la nit ñi doon xaar. Ñun ñii ñun la nit ñi doon xaar incha Allah.
Waaw, ñi ngi gis ne bi ngeen déparé ba léegi fu ñu toll dañ daan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane. Mu mel ni loolu tamit la def ngeen ci liggéey bu am solo ci fii ci Ndindi, waaye ci Touba gi yëpp, ndax gis nañ depuis fa ñu jógee ba fii, fu ñu romb dañuy wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Lan ngeen daj ci liggéey boobu noonu ba tax nga am confiance? Yow moom, ku la gis ak ku lay seetaan ci sa ay vidéo, dañuy gis ne confiance nga am jamono bu nekk. Lan moo ban liggéey ngeen def, muy seen base, muy seen fondement, ba ngeen egsi fii tey?
Sëñ Fall, 70 %, maam li ñuy gagné gën kaa néew 70 % la wala 80 %. Waxoon naa la ko dem, ñun ñi nga xamante ne bi ñoo ànd, ay bojo bojo nekku ci, ay como nekku ci. Maanaam gis nga coalition bëri na la, comme li ma la waxoon dem rek, ñoom ñooy ASC min defet. Maam day gën a métti rek, day gën a métti rek, maam dóori day gën a métti rek.
Jaajëf Madiaw, jaajëf Madiaw.
Nga doon ñëpp xam nañ doon koo xamante ni macha Allah, ñun ñëpp jox nañ la tey nga doon suñu kilifa ñun ñëpp. Moo tax fa suñu yéene tàmbali dara ko def loo dégg wala loo yëgu. Tey mënoon nañu woo téléphone wax ne sëñ Cheikh nangam, waaye ndax ñu am.
Ñëpp ñëpp a toog, ñoom dong ñoo fa yor photo Ousmane, ñoo fa yor ñoo bon.
Ndax gis nañ ni diir bi tàmbalee ba tey fu mu dem doomu lay wuyoo lu mu xeex xeex Touba li lay tax. Kon nag moom boo yóbbu te wokk nañu nag dañ ko bëgg a xori daal. Ni ñu koy xoree mooy le 31 su ndindi bu résultat yi génne ba ma gis nag mu nekk maa gis mu xam ne fay nañu ko. Sëñ Cheikh mi daal sëñ Fall ko bëgg moom mi mu xam su bëggee nopp day wax ko ñu fal ko ci ay kayit yëpp su laajee ñu jàpp ci loxo ba
Li ma yàq bare na de. Yow moom gis nga moom yaram.
Kon daal ñu ngi leen di Fall di sàkku ñaan, di sàkku njàppale.
Waaw, dañ ci doon yëngu bu baax.